Kum salaam Babacar, di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook accident bi démb ci boy tolloog Potou nekk ci Kébémer. Juróom-ñeenti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Lu ëpp ci ñi faatu dañoo seetaani woon match football bay ñibbisi. Daloo gi ñu war a daloo jumaayu Masalikul Jinaan, police mi ngi koy waajal. Lu ëpp 1600 policier la ñuy mobiliser ba noppi defa plan de circulation. Jàpp nañu xaat ay nit te dara xewagut. 3 fanu grève yi commerçant yeeg industriel yu Sénégal doon amal tey lay jeex, waaye nag douane nee na grève boobu tegewul ci dara. Ci gàttal daal jaru ko fi woon. Ndaw ya ca Mbàkke ne ñi ngi nekk di xaar kii di Macky Sall. Li ñu bëgg moo di jaxase visite ba mu fay nar a amal ñeel wàccaayu màggal gi. Ndaw ya ca Mbàkke ne dafa doy, mënuñu di leen di tabaxal benn stade ay at a ngi nii te ba léegi liggéey ba noppeegut. Tàggat yaram des na ci ànd ak gonek Ndar gi Malal Junior Diagne. Congé ba jeex na. Alaaji Assane Gueye moo ñuy jàngal li ci yéene kay. Accident bi démb ci boy tolloog Potou, juróom-ñeenti nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ñaari taxi ñoom ñoo mbëkkante ci boy tolloog Potou. Li ëpp ci ñi faatu nag ñoom dañoo seetaani woon match football bay ñibbisi ca stade municipal bu Léona. Ñu ànd ceeg Abraham Paul Pouy.
Taxi bi nga xam ne dafa jóge woon Léona moo taseeg beneen moroomu taxi bi nga xam ne moom la ñuy wax particulier ci route nationale des Niayes bi nekk ci diggante Potou ak Léona. Loolu tax ba juróom-ñeenti nit ñàkk ci seen bakkan te mu am ñaari blessé. Juróomi nit yi nga xam ne ñoo nekkoon ci taxi particulier bi nag dañoo ñàkk seen bakkan bi nga xam ne accident bi am na, te ñoom ñëpp ñoo bokkoon village bu ñu dëkk muy Longhor. Taxi bi nag moom dafa yaboon ay supporters yi nga xam ne dañoo ñëwoon seetaan ab match nawetaan ci stade municipal bu Léona bile, te ñoom dañ doon ñibbi fi nga xam ne moo di seen village Gabar 2. Auto particulier bi moom mu ngi doon jóge ci route nationale bi fi nga xam ne mooy jëm Saint-Louis te di dugg ci biir Potou. Luñ ci mën a jàpp mooy secours yi ñëw nañ ci waxtu ngir mën a ñëw jàppale blessé yi nga xam ne accident bi am na ko, te tamit jël néew yi yóbbu leen ci morgue hôpital régional bu Louga. Mu nekkoon Abraham Paul Pouy, Léona, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dalloo gi ñu war a dalloo jumaayu Masalikul Jinaan, police mi ngi koy waajal. Lu ëpp 1600 ay alkaati daañu leen mobiliser ba noppi defa plan de circulation. Jàpp nañu xaat ay nit te dara xewagul. Lañ leen di toppee bari te wute. Commissaire Ndiara Sène moo ko xamle démb ci ndaje gu mu sekkoon ak taskatu xibaar yi. Fama Dione.
Ba ñu tàmbalee opération bi ba léegi, lu ëpp 500 nit jàpp nañu leen ak lu ëpp 1600 takk der. Commissaire Ndiara Sène bëgg lépp leer. Taalibe yi ñëw fekkee ci ubbiteeg Masalikul Jinaan bi, faaw ñu sàmmonteeg ak digle yi police def.
Dañoo prévoir ay opération ci zone yi muy Masalikul Jinaan ak li ko wër, daluwaay yi, kër Serigne Touba ak secteur yi nga xam ne yëpp activité bi dina leen concerner. D'ailleurs, à ce titre là, suñ leen defalee bilan à mi parcours ci sécurisation yooyu ci Dakar gi yëpp ci période boobu, ñu ngi toll à ce jour ci 587 interpellés pour diverses infractions.
Ci lu sorewul juma Masalikul Jinaan, la ko dalee maison du parti ba fa wër siège u ANSD, circulation wa daañu ko bàyyeeg ñi nga xamante ni yoruñu woto. Woto ya fa nar a dugg nag mooy oto yi nga xamante ni officiel lay doon, maanaam dañuy yor ab laissez-passer.
Secteur bi tànk rek lañ fi autorisé. Oto du fi mën a dox, saret waxi noppi, moto bokk ci, pousse-pousse aussi dañ koy tere systématiquement foofu. Fii daal liñ fi autorisé mooy nit ñi nga xam ne dañuy dox ak seeni tànk. Liñ ciy génne nag exception bi, ginnaaw kilifa yi fii la ñuy jaar avant julli bi, tali bi fii duñu mayee ku fi lal.
Ubbiteek juma Masalikul Jinaan nara doon xew-xew wu mag boo xamante ni ay junni junni taalibe daañu ñëw fekkee si ko. Ngir nag yombalal dem beeg dikk bi, police taxawal ab plan de circulation, daal di ko xaaj nag ci ñetti secteur.
Fama Dione, ci dispositif boobu nga xamante ni police na mën a ko amal ci bi ñuy dalloo jumaayu Masalikul Jinaan, Abdoulaye Wade moom ay xibaar fësal ne ni ki tey ji ci ngoon lay dem ca xalif général des Mourides. Visite boobule daanaka dana am bu 4 waxtu jotee ba toftal 30 simili. Démb nag Soham Wardini ma nga woon ca Serigne Mountakha Mbacké. Meeru Dakar bi àdduwul wala boog yeeyul yàbbi dem ci mbiri Khalifa Sall, wuteeg kii di Bamba Fall mi ne occasion la woon ngir ñu xamal xalif bi liggéey bi nga xamante ni Khalifa Sall mi ngi ko doon def ngir rek jumaayu Masalikul Jinaan bi taxaw. Moom meeru Medina bi, ñu teewlu ko ci micro Jegan ñoo.
Ndakaaru moo ñëwoon nag ànd ak Soham Wardini, ñun ñëpp ak maire yi ànd ci. Yàlla daf ko fay Sëñ Touba ci Ndakaaru. Maire Dakar tamit wax na ko tamit li Khalifa Sall dajoon yëpp ci bi ñuy liggéey kër gi. Waaye moo tax ñu ñaan sëñ bi rek yàlla na fi yàgg téwéer.
Mu ngoog, ñaan sëñ bi yàlla na fi yàgg téwéer, di kàddu ya Bamba Fall, meeru Médina. Ñu wax ci leneen, di ndaw ya ca Mbàkke yi nga xamante ni nee nañu daal ñu ngi toog di xaar njiitu réew mi Macky Sall. Li ñu bëgg moo di jaxase visite ba fa njiitu réew mi na ma amal ñeel wàccaayu màggal gi. Ndaw ya ne Mbàkke dañoo sonn boobaak léegi ay at a ngi nii ñu ngi leen di defaral stade te ba léegi liggéey bi taw a pare. Marema Diop.
Menace bu rëy ñu daal di koy yëkkati jëmale ko ci président de la République Macky Sall. Ndaw yi Mbàkke ñoo def lu ni mel gannaaw bu ñu xamee ni at mu jot day ñëw Touba bu ñuy waajal màggal gile. Ñu boole seen bopp ci ab kuréel di wax ne dawuñu saala yaay ndeer ngir saboter visite bu président Macky Sall. Mbaye Babacar Sy moom moo boot seen ay kàddu.
Su ñëwee dina gis ne ndaw yi Mbàkke kontaanuñ si moom, kontaanuñ aussi si taxawaayam bi mu taxaw ci réew mi. Fàtte lañ ñu def, dañoo pare pour saboter à tout prix. Ñaanuñ Yàlla comme ni ñu amee woon lycée ñu amee waat ko stade bi. Dañoo dagg loxo pour ñu defaral ñu lycée ren nag, ñaanuñ ko Yàlla concernant moom.
Kàddu yooyee nag ñu daal di ko yëkkati gannaaw seenub mer ba futtu. Ndaw yi Mbàkke nag ni lenn rek moo leen di tere def lu ni mel mooy président Macky Sall daal di tàmbalewaat liggéeyu stade bu bees boobee nga xam ne ñu ngi ko sumboon seenub gox te mu am ay at boobaak léegi eggalew ñu ko.
Depuis 2008 2009 ba tey ñu démarré chantier yi, mais boobu ba tey puusuñu paasuñu. Stade bi fi mu tolloon rek fa la toll. D'ailleurs sax mën nañu jàpp ne fi mu toll nii Mbàkke moom sport dee na fi, ndax amatul fenn fu gone yi di fowee. Donc nag ñuy xamal ne président de la République ne ko nag comme que day waaj a ñëw Touba, balaa muy ñëw nag suñu dëkk bii bëgg nañ mu démarré chantier yi te itam stade bi ñuy àggale ko daar daar.
Stade bi ñu daan fowee nag di Mandela ñu daal di koy tëj gannaaw ay coow. ODCAV daal di yóbbu woon lépp luy nawetaan foofee ca Diourbel. Boobaak léegi nag du benn match bu ñu joué foofee ca Diourbel. Marema Diop fii ci Mbàkke, RFM.
Marema Diop, 7 simili moo bootu ci 8 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Ñu àdduwaat jëmee ci grève bi nga xamante ni grève bu 3 fan yi commerçant yu ak yeeg industriel yu Sénégal doon amal moo door ba ni ki tey jii sax lay jeex. Ñoom nag lu nu doon ñaawlu mu di tarifu douane yi. Mu di grève boo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci waa douane seen wàllu bopp, nee nañu daal grève boobule boo ko seetloo tegewul ci dara, gisuñu motif bu waroon a tax ñoom ñu dem grève. Bu ñu sukkandikoo ci njiital bureau relation publique saytu it wàllub jokko bi foofule ca douane, ndaxte nee na mbirum dématérialisation, maanaam dindi kayit yi tey jaarale lépp ci xarala yu bees yi, balaay am faw balaa ñu koy do jëfee faw déggoo am, te déggoo munta am fekk waxtaan amul. Alpha Touré Diallo, ñu teewlu kook Seydou Nourou Ba.
Document final bi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo ci d'accord, dinaa wax ne foofu ACIS ci boppam ñëw na ci réunion bu njëkk bi, waaye dafa tànn deuxième réunion bi mu décidé ne moom ñëwatul. Am na ay industriel, am na ay commerçant ñoo xamante ne dañuy jëndi fa ngay jëndee, nga ñëw ne lii kat bu ñu ko jëlee nii du noonu, nga indi sa argument, ñoom ñu indi seen argument. Foofu waxtaanukaay la, ñëpp ñu ñëw def ko document bi mu leer, muy lu scientifique loo xamante ne ñëpp ci d'accord. Appliqué guñ ko sax nag sax fi mu toll nii, parce que mi ngi war a entrer en vigueur au mois d'octobre.
Kon dafa mel ni yow su ma la dégg ngay wax ci leeral yi nga fi indi, kon bile grève moom dafa rek mel ni tegul fenn.
Waaw, bu dee ci valeur de correction yi teguwu fa, parce que li ma la wax, valeur de correction yi ñun bi ñu ko bëggee appliquer, ñoom ñu am luñ ci ñaxtu, dañ leen ne kaay leen ñu waxtaan, jël leen document bi ngeen yóbbu ko fu leen neex, ngeen ñëw ñu toog bés bu ñuy réunion bu ci nekk dañuy wax ne tey rubrique sangam la ñuy waxtaanee, dañuy jël par lu mat pâte alimentaire, article yi nekk ci pâte alimentaire yëpp ngeen waajal ko. Bu ci nekk dañ waxoon ne bii lii la, ngeen waajal ko seen waxtaan, comme nee ngeen ne valeur yi baaxul, ngeen indi ñu yéen li ngeen jàpp ne mooy valeur yu baax te am na. Donc gis nga ne valeur de correction yi warta mën a poser problème, parce que dañ leen oo ci négociation, ñu ñëw waxtaan ba ñu indi un document boo xam ne du douane moo ko defar, document consensuel la.
Mu nekkoon Alpha Touré Diallo ci grève commerçant yeeg industriel yu Sénégal. Grève boobule moo door 3 fan la woon, ni ki tey ji sa lay jeex. Wax ci yeneen i commerçant di ñu nekk ca marché Castor, ñoom nag ñoo yëkkati ay kàddu di tuumal maire ba ca boppam ne daa mel ni daal dafa bëgg a jaay marché ba ay privé, muy loo xamante ni nañu duñu ko nangu benn yoon. Ngir loolee nag, 2 fan gannaaw opération désencombrement bi ministre gi saytu wàllu urbanisme ak it logement ba ci sax hygiène publique Abdou Karim Fofana doon fa amal, ñoom jaaykat yi ne boo ko seetloo seen cantine ya dañ ko caxat-caxatee jaxase ko. Démb lañ ko xamle ci ndaje gu nu seqoon ak taskatu xibaar yi. Umar Mbow.
Marché marché la bu xëy da nga daan ci sa pour loo yóbbu ci sa njaboot, loolu doo nga ñu fi indi. Sàcc ñu fenn ñu njaaloo.
Marché bu Castor fees dell ak i commerçant. Ñooñi nekkuñ fa woon ngir jaay, waaye ngir wone seeni nakara. Commerçant yi taxaw ci ëttu marché bi, booloo doon benn ngir xeex ak meeru dëkk ba ak ministre de l'Urbanisme, du Logement ak Hygiène publique.
Bii paa moom duñ si dellu ginnaaw, ñu nag moom dañuy reyanteeg moom. Duñ nangu suñuy alal ñu koy jël di ko jaay ay naar ak ay tubaab.
Opération bu ñu def ngir seetal ak yaatal marché ba ak waral Ibrahima Ndoye mi yore woon seeni kàddu.
Mairie bi dafa ñëwoon ne dañuy raxas marché bi, te raxas bi daf ñu bettoon, xëy xëy la ñu dafay raxas lu mat matul sax 20 jours, 15 jours. Ñu bañoon ale après sur la ñuy waxtaan ak ñoom ba Yàlla def ñu déggoon nangu raxas bi. Ba ñu ñëwee jouru raxas bi, lu ñu waroon raxasee marché bi dëgg pour mu set, defuñu ko. Fu mu toll nii, boo leen duggee si biir marché bi, da ngeen di gis mbalit bi ba léegi, mbalit bi ngi fi dañul. Beneen bis des, ñëw nañ ba fii, dajji nañ lu mat 63 table yi nga xam ne ñoo ceinture table bi, te table yooyu yëpp dafa am seen i borom, yor seen i kayit yu leer nañ.
Ginnaaw biñ leen wone ab maquette ngir yeesalaat bërëb ba, commerçant yi di ñaawlu te jàpp ne loole ab naxaate la buy maire bi di def ngir jaay marché ba ay privé.
Plan bi lañ bëgg a tabax si marché bi, te plan bi dañ see def ay table ak ay chambre de foire ak ay cantines yu bëri, te ñun fii soxla wuñ fi table, soxla wuñ fi cantine. Fii pàkk la pour légume la, loolu nag lañ fi bëgg, bëgguñu fi leneen. Ñoom seen i business la ñu yor, dañ ko bëgg a defar pour jaay ko.
Commerçant yi takku lool, booloo doon benn, ne ak lu mu mënti xew duñu jóge fi ñu nekk.
Umar Mbow kañu cay waxal nag di maire ba ca boppam, di meeru Dieuppeul Derklé Castor, moom nee na commerçant yi li ñuy wax tegewul ci dara, amul benn cantine wala table boo xamante ni yàq nañ ko ci bi ñuy nettoyer marché ba. Moom Cheikh Gueye nee na commerçant yi daal waxuñu dëgg, daal di nag ñaawlu seen comportement. Ñu teewlu ko ci téléphone bi.
D'abord, li nga jëkk wax, ma àddu si pour wax ni wax jooju xaw ma fu mu jógee, mais ñi ko wax waxuñu lu dëppoo ak dëgg. Lañ fa dindi keroog du ay cantine, lañ fa dindi bant la ak i zinc ñu dindi ko. Mais bañ ko dindee ba noppi, wax nañ leen ci der defaraat bi, yéen la ñuy jiital ci defar bi pour ngeen mais wéyal seen liggéey, continuer seen activité. Dem ci réunion bi ñu amal ci sous préfecture, mais dellu si nañ si lu yaatoo yaatoo yaatu ci loolu, kenn loolu lu ñu nangu la, lu yoon mën a nangu la, lu xel mën a nangu la aussi. Ñu wax ne dañ ko dajji, dëppoowul ak dëgg. Ñaareel bi, projet boobu ñuy wax, wax nañ ko, waxaat ko ni leen amuñu dara luñ leen di forcer. Naam, fañ ko bëgg def sax foofu, mairie bi moo ko moom. Mairie bi fa mu moom nag, la mu bëgg def mën na ko fa def. Mais comme que ñun bi ñu nekkee ci mairie bi ba léegi, lépp lu ñu def dañ koy def ci teey, dañ koy def ci dal, dañ koy def ci waxtaanu ko ba ñëpp d'accord ci. Te loolu la sous-préfet. Li ñuy wax ci jaay marché bi naan dañ koy jaay ay Marocain ak ay Portugais ay Espagnol, loolu waxu ko daanu ci saret la.
Mu ngoog, mu doonoon kàddu Cheikh Gueye di meeru Dieuppeul Derklé Castor. Wax ci leneen, wàllub wér gu yaram ak épidémie grippe bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci fan yi. Loolee nag, ki nga xamante ni moom mooy njiital prévention, maanaam ki saytu wàllub fagaru geek yeneen yu ko demee ca ministère de la Santé, nee na grippe, épidémie grippe amu fi, te tamit amul benn grippe boo xamante ni dañu ko importé, maanaam jëlee ko biti réew. Ci xibaar yi nga xamante ni ñoom la ñuy si moom la ñuy siiwal fan bi de, dafa am grippe asiatique boo xamante ni daal ña demoon Makka ñoo ko àndaale. Kii di directeur bi nag nee na dara amul ci loolu. Moom docteur Mamadou Ndiaye nee na li am kay moo di grippe boo xamante ni nemmeeku nañ ko ci fan yi, te ci période année bi la moo tax mu demee noonu. Ñu teewlu ko ci micro Nafissatou Sila.
Dañuy gaaw a parfois di wax épidémie. Épidémie du parce que feebar gis nañ ko rek ñu ne épidémie la. Ñun épidémie suñ koy wax day fekk ñu am ay maanaam ay anam yu wóor ci feebar bi. Grippe soo ko suñ ko seetee mooy sibiru bu ànd ak soj. Loolu dañ koy faral di nemmeeku toujours ci période bi, mooy maanaam ci saa bu weer bi jotee, septembre jëm octobre, day faral di am. Mooy maanaam day ànd ak sibiru parfois, lu mel ni sibiru, nit ñi di sëqët wala ñu soj. Loolu nag dafa faral di am tout le temps. Ren nag xëy na dafa bi mu amee dafa xaw a coïncider, mooy maanaam dafa xaw a tase ak ujaaj yi doog a ñëw. Moo tax nit ñi di gaaw a def lien, maanaam di jéem a lëkkaloo li nga xam ne bokkut. Li tax ma ne bokkut, parce que ñun souche yi ñu am, mooy maanaam suñu soo seetee données yi ñu am yi jógee ci laboratoire surveillance sentinelle yi, mooy même souche bi ñu doon am rek booba am. Gisuñu ci beneen souche bi nga xam ne mooy maanaam beneen doomu jàngoro bi jóge feneen.
Li doon am rek mooy am. Loolu nag day fekk toujours ci période bi day faral di am. Suñu seetee sibiru yi, période bi lay am, mooy maanaam ci temps yi, ak aussi ànd ak yenn saa yi mooy grippe. Loolu mooy dafay ànd ak soj. Loolu dong mooy moom la ñu nemmeekoogum pour l'instant, amaguñu beneen xalaat ci mbir mi am actuellement.
RFM Sport.
Malal.
Barthélemy.
Diagne, noo def?
Ngom, maa ngi sant di muñ ak di moytu.
Congé ba jeex na.
Yaakaar naa ko de, amul yoon.
Xam nga lu may defam? Ah. Dama lay delloo li ma fi Cheikh Tidiane waxoon bi sama congé jeexee. Ma ñëw ne ko: "Cheikh, noo def?" Di ko dalal, mu ne ma: "Xamoon nga ko, nguuru Yàlla rek a dul jeex."
Ah, mais man xamoon naa ne dinaa ñëw, waaye yéen xamoon ngeen ne dinaa dem.
Ah waaw, moom kay. Waaye dem nga ñëw ak jàmm rek.
Waaw, dinaa demaat tam.
Vacances yi neexoon.
De waaw, tubarkal, tubarkal.
Waaw, sant Yàlla.
Tubarkal, waaw.
Aca ay wax Malal, tàggat yaram, looy tàmbale?
Dañoo daal di tàmbali ak wàlli handball ji nga xam ni ëllëg la ñu daal di door kii am jongante fii ci Ndakaaru. Jongante googa lañ ci jublu mooy ci wàllu jigéen ñi ña cay jël raw gàddu ga, dañu daal di kon dem ca Jeux olympiques yi war a xewee ca Tokyo. Loola nag ci 2020 lay doon. Tax na ba Sénégal fi mu toll nii gaynde yi ña nga ca di waajal seen dalwaay ganu leen fàggal fële ca Saly. Danañu fa sax dalal ñoom seen bopp jigéen ña. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu tàggat yaram ji di Makhtar Ba dina fa yegg nag ngir daal yee jox leen xabaar, waaye itam yàpp leen ngir ci ñu mën a fullaal ak faydaal la nga xam daal moom la gars yi di xaar ci ñoom. Ndax itam ay jigéen la yu ñaare yor taxawaay woo xam ni taxawaay yëpp góor lay doon, ndax itam dañuy def fulla ak fayda ci saa suñ duggee ci jongante. Ñaare dañu cay wane xarkanam bu Sénégal yëpp rafetlu. Ñoom nag sax seen jongante bu njëkk kon ëllëg lay doon ca Dakar Arena fële ca Diamniadio, fañ doon defee basket ba. Kon handball ji di war a jongante ak waa Cameroun. Naka la ñuy def itam ba fii léegi 2020 muy déwén, soreetul dara, Sénégal ak réew yi ne ci UEMOA yëpp am ay naal yoo xam ne daal des jotees nañ caa defub lël ba xayma ko, càmbar ko, xool ba nu ca génne. Jëwriñ ji lii la tënk ca ndajam.
Lu bees mooy xew si ci li nga xam ne moom la ñuy yoree yaxanal ak mbiri réew mi. Ci wàllu ministère yi, bu njëkk da daan am beneen façon lañ daan liggéeyee, mais bii dañ ko bëgg a liggéeyee liggéey boo xamante ne da ngay natt fi nga jëm d'abord, jël jumtukaay yi nga xamante ne moom moo la fa war a yóbbu, nga joxe ko. Su ko defee, waxtu wu ne rek war ngaa mën a saytu ba xam fi nga bëgg a jëm, fan nga ci toll ak lan nga war a def ba mën caa yegg bu amee tolof tolof. Defe naa ne boo koy tënk, loolu moom la ñu bëgg a def, mooy budget programme. Dootu nekk rek xëy di dem rek ba année bi jeex, ñu taxaw ne fii nga toll, mais dañuy xëy ne la point B nga jógee, da nga war a dem point C, nga d'accord ci ñu jox la jumtukaay yi nga war a dox nag pour dem point C. Li nga xamante ne moom mooy nekk sa cawarte, nekk sa mission, mooy nga fexe ba yegg point boobu. Du Sénégal rek, réew yi nekk ci sowu jant gi, muy waa UEMOA, ñoom ñëpp ñoo dugg ci li nga xamante ne mooy gestion, ñu accès ko ci ay résultats, mooy lépp lu ñuy def na am njëriñ pour askan wi. Dootu nekk rek dem rek noonu, mais da ngay anticiper ci li ngay programmer, te programme boobu yëpp day nekk ci loo xam day accompagner les populations.
Jëwriñ jooje ñu dégg léegi di Makhtar Ba itam am na ci ñenn ñu koy jiiñ baaraami tuuma ca ñooñe ña nga bokk ca Fatick, gën jaa jege ji mooy waa Passy. Kilifa ya foofa daal yëkki nañ seen kàddu ni jot na ñu tijji leen seen stade gënu tëjoon ci atum 2005 boobu ba léegi ngir yeesal ko, ndax ne boobu ba léegi yëf yi dafa daga tembe, demul céng dikkul mbaylaar, ba tax kon nu yëkki seen kàddu xoddiku ca bañ a lakkaleegul. Pape Adama Cissé di kenn ci ñoom moo yëkkati baati ci micro Aminata Goudiaby.
Li ñu bëgg mooy stade bu mel nii ñu eggale ko, ndax stade bi président de la République Macky Sall moo ko commencé woon bi mu nekkee premier ministre dans le cadre de Fatick 2005. Ñu bëggoon nag benn fonds de concours spécial bu ñuy permettre ñu terminer stade bi, ndax stade bi dafa des. Tribune yi dañ ko war a eggali, loge bi ñu eggali ko, defar autour du stade une piste d'athlétisme et des projecteurs, ndax stade bi promoteur yi ko soxla pour di fi tëgg làmb dafa bëri, xale yi dañ koy soxla guddi. Athlétisme dafa commencé dox ci suñu zone bi, dañ ko war a gën a promouvoir. Moo tax actuellement daal stade bi moom priorité la.
Nu jeexal Bart ak wàllub coupe ca biti réew. Monaco daanaka démb am nañu seen ndam bu njëkk ci championnat France googe. Gone yi footballandoo ak Diao Baldé Keita, doomu Sénégal, dañoo daal di dóor waa Nice 3 bal ci 1. Golovin moo dugal ñaari yoon, Ben Yedder feelu ko muy 3 bal si 1. Ca Espagne itam bëri na ci doomu Sénégal yi doon xool démb jongante Barcelone ji. Waa Barça yooya dañoo daal di lax saa yu ba dóor ñii di waa Villarreal 2 bal si 1. Griezmann ak Arthur ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ñoo tax daal ba Barça amub ndam, waaye loola taxut ba léegi Barça dabu ña ca kanam, ndax itam ña ca mel na ñoom Real ak ñeneen ña nga ca kanam di dox. Waaye waa Barça nee nañ daal fu mu toll nii nag léegi xam nañu la doon métti te am nañu pajtal moo war ca loola. Kon léegi door dàq bi war naa mën a tàmbali.
Jeex na.
Yaakaar naa.
Xam nga lu ma jaaxal? Stade yi dañoo bari ñuy tabax te yeggagul. Ñii ñu ngi jooy ne stade am na yu ñuy tabax yeggagul. La problème bi moom.
Stade Sénégal yi Ñuy tuddee stade.
Waaw. Waaw, bu dee stade municipal sax baax na, nañ yeggali liggéey bi rek, xale yi am fu ñuy footballé. Parce que football moom mënoo ko wax te amul infrastructure.
Tàggat yaram ci boppam ngay wax. Mu ne su ko def te amutoo jumtukaay yu war. Te jumtukaay yi ba ca jiitu mooy stade yu baax. Waaye foog naa ne réew mi ndax am na stade bu baax gannaaw Dakar Arena. Yëpp war toj, yëpp la ñu war a tojaat.
Liggéey bi daal des na.
Waaw, des na lu bëri.
Jaajëf, jaajëf Malal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
21 moo bootu ci 8 waxtu, nu dalal Ana Rocha ci xibaar yi ñeel aada.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ministre de la culture joxe ne démb ay junni junni livre jégleel ko ay partenaires yu direction du livre et de la lecture. Bokk na ci ñoom ay bibliothèque régionale, universitaire, waaye itam ay centre de lecture. Cérémonie bi ñu ngi ko doon amal fële ca CICES ci teewaayu Abdoulaye Diop.
Teg lii di liifantu ci xolub civisme, loole di solos joxeeb livre, joxeeb ay téere partenaire direction livre ak lecture. Ibrahima Lo moo jiite boobule direction.
Ci salon du livre et de la presse de Genève, ñu dem fa lu tolloog ay bés, dajale ay téere yoo xam ne ay doomu aadama ñoo ko fay joxe. Ay téere yu baax lay doon, yu am njariñ. Bu ko defee ñu fexe mu ñëw ci biir réew mi, fexe ba téere yi ñu teg ko ci ay loxo yu wóor, fexe ba bokk yi ne ci biir réew mi man ko jëriñoo.
Lii di liifantu gi dafa wàññeeku bu baax. Direction bi ñu denk livre ak lecture di ci woo ñëpp ngir fexe ba mu dundaat ci biir askan bi.
Bu fekkente ne démembrement yi nga xam ne ñoom la mbir mi concerné, ministère de la culture ci la bokk, ndax ñun la état jox responsabilité lecture publique ci biir réew mi. Éducation nationale am na ci wàll, enseignement supérieur am na ci wàll. Bu ko defee bu ci ñëpp jàppoon liñ ko yaakaaree mën na am. Loolu ngay junj, Yàlla dimbali ñu ñu def ci ay jéego yoo xam ne nit ñi daañ ko jariñu.
Ay junniy livre ñu jagleel ko bibliothèque régionale, universitaire ak yeneen centre pour liifantu daal di nañu koy joxe ci teewaayu joriñ bi ñu dénk aada geeg jokkoo gi. Moom mi le sax daal di nay wax xalaatub taxawal ab projet ngir mën a doolelaat lii di liifantu gi fii ci Sénégal.
Artiste compositeur bi di Ndari Diouf mu ngi sargal ki di Mamadou Xaban Thiam, jazzman sénégalais mi génn àdduna atum 2017 ci ab accident de voiture, te moom Ndari Diouf mu ngi woon ci biir. Mu def wëy bi ànd ci ak doom bu jigéen bu Xaban Thiam di Xajar.
Di jéem, di jéem ba mën koo tax di liggéey, di jaamu Yàlla.
Ñu déglu ci Ndari Diouf seede yum ci andi.
Xaban Thiam, Yàlla dafa def mu nekkoon nit ki nga xamante ni nit ku oyof, nit ku baax, nit ku yaru, disponible woon. Képp ku nga xamante ni yaa ngi def musique ci Ndar rek, Xaban Thiam am na lum la apporteel. Nit la ki nga xamante ni boo ko daan gis, vraiment mbégte rek ngay am, doo gis Xaban Thiam te kontaanoo. Donc tey jii nga xamante ni di bés bi nga xamante ni mooy bés bu mu judd woon ñëwaat, ñu am pour réaliser vidéo bi di ko rendre hommage, pour wan ko ni moom kat fa mu nekk ñun fàttewuñ ko, mi ngi ci sunu ay xol te du fi jóge, du fi jóge ci ñun. Mbégte bu rëy laa am ci lii ñu def nii et je pense que képp ku dëkk Ndar wala képp kuy homme de culture nga xamante ni jot nga xam Xaban Thiam, boo seetaanee vidéo bi vraiment di nga ci gis sa bopp.
Di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci beneen chronique culture ci RFM.